Bismillah. Yow day doo dégg joyeux anniversaire de, déedéet, guddal fan mukk, yow kay deewal rek. Tribune yéene kaa ne atu Yàllaa ngi ni la bi fi mbas mi duggee ak léegi moom corona, allahu akbar, def fi nag ay musiba mbaaba kuma yoo xam ni kenn xamul lan la. Dama ne la 2 fan ci weeru mars day 2020 la corona gi duggoon ci Sénégal gi la premier cas. L'Observateur ne tey kon la fi mbas moomee am atu Yàlla laa la wax, waaye at moo xam ne mu ñaaw la, at moo xam ne mu mité mité la laa la wax. Professeur Moussa Seydi day waaw nee na gis nga mbas mi la wane na ne ñun scientifique yi ndekete bokkaguñ de, déedéet. Vox Populi ak Le Soleil yéene kaa ne atu Yàlla ginnaaw bi fi mbas mi duggee day waaw lu tolloog 880 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Le Quotidien yéene kaay ne Sénégal day vaccination gi lée ñax yi la yaakaar ne ngir jëlee fi mbas mi. Enquête yéene kaay ne waaye jàppal ma benn mbir, yow de VIP rek, borom yax yu rëy, kilifa yi, ñooñee dong la ñuy ñax laa la wax. Daal di fàtte nag ñi nga xam ne ñooñee ñooy farata gi. Dëgg la, parce que doomu aadama yi nga xam ne maanaam dañoo jëm mag lool, les personnes âgées, ak ñi nga xam ne dañoo am jàngoro yi roño roño gi lée hémodialysé yi, mënuñoo fexe ba ñaxu laa la wax. Waaw, parce que yow daal borom yax yu rëy rek, VIP, kilifa yi mag yi, militant politique yi lée ak seenu famille, waa parti bi, waaw, ñooñee daal la ñu gis maanaam ñuy ñaxu. Libération yi ne kaay ne dama ne la xoolal ma étudiant en année de clinique ya, ñooñee nee nañ kumba am ndey kumba amul ndey bu doy waar moo am ci wàllum ñax googee, discrimination scandaleuse. Yow ca jamono joo xam ne ñoom monsieur le maire, madame la maire, politicien ña ngay ñaxu, ñuy étudiants yi lée nga xam ne ñooy nekk ak ñi feebar suba ngoon guddeeg bëccëg day bu ñu leen jegee ñu ne ñu gis nga hôpital yi lée ñax yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fa nekk la ñu jagle les fonctionnaires de l'administration. Eh way Samba, administration bi am na liggéey. Ah waaw, ubbil Tribune yéene kaay ne ñu ngi jëm nag ci àllarba joo xam ne day du nar a gudd lool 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 ci Ousmane Sonko la laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, dama ne la Ousmane Sonko de suba lañ ko convoqué laa lay wax ni lay juge Mamadou Seck def lii. Waaw, Tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali, may ma yeggali, waaye li ñuy laajte kay mooy est-ce que njiital Pastef dana dem wuy ji? Vox Populi ne loolooy laaj ba de, parce que Ousmane Sonko mi lay nee na laal li malaanu kii daa ngeen di immunité parlementaire am bi niñ ko jaareelee ci boppam moo dul yoon, ba tax na nag du wuy ji attekat bi tey te du ko wuy ji ëllëg laa la wax. Yéene kaa gi ne waaye nag gis nga Ousmane Sonko moom ne bu bañee, waaw, boo sàgganee dañu koy jëli de, dañu koy jëli de, mandat d'amener. Waaw, Les Échos yéene kaa ne njiital Pastef gi day juge d'instruction bi la di Mamadou Seck boo ko convoqué suba de, dama ne la àllarbay suba ji doy waar ci Ousmane Sonko laa la wax, parce que yow matukaay ak jumtukaay yi war yëpp kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum justice bi la daal dinañ koy jël ngir jëli Ousmane Sonko bu dee ñëwalul boppam ci tey ay bakkanam. Waaw, yéene kaayu Cheikh Omar Ndaw gi ne section de recherche day ñoo yóbbu convocation bi démb ay 18 heures 19 heures booru timis. Clédor Sène day ak Assane Diouf, waaw, daal dinañuy mujj nag fekk Guy Marius Sagna mi lé ca kaso ba. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne man kay maa lay expliquer Ousmane Sonko mi lé ak convocation bi. Njiital section de recherche di Abdou Mbengue, maître Khoureychi Ba la woo ne ko ñëwal fii ci gendarmerie bi déchargel ñu convocation bi lé nga joxal ñu ko Ousmane Sonko. Maître Khoureychi Ba ne ko man nag mënumaa décharger jël convocation te sama client bi lé di Ousmane Sonko joxuma ndigal. Jël kayit ba di dem ca yoon ba la téléphone Ousmane Sonko, njiital Pastef ne ko déchargé ko, mu daal di koy signé moom avocat bi de part wutalewaat Abdou Mbengue ma la ca section de recherche. Yéene kaa gi ne waaye laaj bi nga xam ni kon moom la ñuy laaj, laaj wu rëy wa mooy est-ce que Ousmane Sonko mi la dana dem wuy ji, parce que nag ay avocat am ci kanamu premier président au cour d'appel le juge Mamadou Seck, waaw, ca lañ xam le ne waa ji la te deewul njaaxaanaay de, déet déet, d'accord uñ ci àttekat bi. Les ko yéene kaa ne waaye ki nga xam ni moom salon de massage ba day Ndeye Khady Ndiaye jël na ñetti avocat, tey la ñu koy déglu de, te procureur sax dane woon Ndeye Khady moomee dañ ko dugal ci kaso bi. Allahu akbar. Te xoolal ma Sidi Ahmed Mbaye, jarbaatu Maodo Malick Mbaye bi, waaw, moom de danañu ko déglu tey te soxlawul sa avocat. Eh way Samba, tey Adji Sarr Badjo bi, Adji Sarr Badjo bi ana nga critique yéene kaay ne Adji Sarr day la àdduna di wër, maa la ko wax, parce que kilifa diine yi nga xam ne kon ñu ngi ci doon dox ay tànk jàmm day ba léegi gisuñu Adji Sarr mundu source aané Abbé Jacques Seck la ak Mame Matar Gueye, waaw, ña nga ca médiation ba de, waaye maître El Hadji Diouf nee na du ca dal. Enquête yéene kaay ne teg loxo bii ñuy teg loxo gars yi ak convocation Ousmane Sonko bi lé lii xeeñ neexul de, déedéet, parce que Karim Gueye Xrum Xaax ak Dame Mbodj ak ñañ jàppoon de bàyyi nañ leen ñu ñibbi, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ay naataango Birame Souleye Diop ñi nekk ci syndicat gi njaboote waa impôt day nee nañ Birame Souleye Diop tam dinañ ko génnee ci nii wala ci nee. Ay ilaha illallah. Maître Moussa Sarr nee na gis nga kii Mari Sagna, waaw, dañu koo teg loxo nii rek, teg loxo boo xam ni jékki-jékki rek xalaat dara daal comme kuy jouer film rek ñëw jël si ko ca Yàlla. Momar Jong day journaliste yi Sud Quotidien, waaw, nee na gis nga nguur gi lé lii ñuy def yëpp mën naa ko seen kaw doomu aadama yi ñuy teg loxo. Ah yow ci jamono joo xam ni kon mbas mi sonal na nit ñi genn xeetu sonal nit ñi, nit ñi fi mu nekk nit ñi ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne ngay teg loxo di mbaal di jàppee. Ca jamono jooje la Moussa Sow mi nga xam ne maanaam moo jiite ko gère ndaw Macky Sall yi, waaw, ci Direct News ne ay ñoom Alaaji Malick Gakou yi soo gisee ñuy dem di jàppale kii di Ousmane Sonko parce que dañoo bëggoon dugg ci gouvernement bi Macky Sall bañ. Dame Diop tubaab bokk APR Loolee Moussa Sow wax amul. Te gis nga moom Moussa Sow mi jiite COJER gi, Macky Sall da ko faa war a jëlee. Tubaab ne waaw. Le Soleil yéene kaa ne dépôt carte presse ya day jàpp nañ dat wax le 15 mars la. Source aané waaye lii xew ca Njaareem moom doy na waar ji. Serigne Moustapha Dem mi nga xam ne Samba Surabali kon dugg nañ këram ñaari yoon. Quartier Touba Njaareem la. Waaw, dama ne la dugg nañ fa jël fa ay takaay valeur 400 000. Te Serigne ba day xaritu Marième Faye Sall la. Sàccoon nañ ko daaw jéeg 75 millions. Mu waay lu mujj li naka doy waar, parce que ay punkal yu toll ni seeni bàyyi de ay waxambaane ñoo kar ñeenteelam bi la ca yoonu marché ba, ne ko cas daw ak moom, dugal ko ci oto, ne ko nag dañuy wax sa jëkkër fan la denc xaalis bi. Yéene kaay daaw da ca am ne déggoo ma de. Dama ne la sëriñ boobee xaritu Marième Faye la. Moo taxit këram ya day léegi takk der yaa fa nekk laa la wax. Dama ne la Macky Sall ci boppam moo joxe ndigal ngir këram yooyee ñu sécuriser ko. Lii de nag xanaa mooy buur buur la, xaritu buur buur la. Waaye nag ak luñ doon buur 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 bay buur di bum di bumi, pétrole bi moom askan wi mënuñu koo fàtte déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Juge d'instruction defal na convocation bi niki démb, yóbbante ko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ngir mu wuy ji. Loolee ëllëg lay doon si àllarba ji. Laaj bi ñëpp di laaj moo di Ousmane Sonko, xam ngeen ne génneem gu mujj jàkkaarloo taskatu xibaar yi dafa waxoon ne kon xel xalaatul muy dem wuy ji. Dana wuy ji am déet? Tontu li ak Evelyne Mandiouba.
Di ñëw li ñuy xaarandi kii jiite Pastef les Patriotes ca bureau juge d'instruction bu huitième cabinet bi. Gannaaw ba ñu informé ñi nga xam ni ñoo koy layool, des na rek Ousmane Sonko jot convocation bi. Juge d'instruction bi nag moom tàmbali na liggéeyam gannaaw ba mu dégloo Adji Sarr ci plainte gi mu plainte. Muy wéyal audition wa mi di xaar ki nga xamante ne ni moom salon de massage bi, moom it jot na convocation wam. Convocation muy lii ëllëg askan wi, ndax yëngal na dëkk bi lool. Ñi farandoor ak Ousmane Sonko di menacer nit ñi, ñi farandoo ak nguur gi yenn convocation googule ni trophée de guerre. Te moo ne convocation bi mooy ñaareelu pàcc gi gannaaw ba ñu yëkkatee maaraalu kiiraay bu Ousmane Sonko, mu nar a permettre yoon mu leeral li nga xamante ne ni moo ëllëg xelu bu nit ñi ñëpp, leeral it ndax complot am na am déet. Ci gàttal, wax ñu wax askan wi lii am dëgg-dëgg ci diggante Ousmane Sonko ak ndaw si di Adji Sarr. Waaye Ousmane Sonko mi lank dem uyu ji yoon tax na ba xelu nit ñi daa dee lëndëm ci lan moo nar a nekk ëllëgam.
Jaajëf Evelyne Mandiouba. El Hadj Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, maam.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Ëllëg ci àllarba ji la njiital Pastef Ousmane Sonko war a wuy ji. Laaj bi ñëpp samp mooy ndax dana wuy ji am déet?
Waaw, dafa war a dem wuy ji, comme dañu ko tuumaal, mu tegoon ay normes ni bu fekkente ni bii yëkkati nañu sama mbalaanal kiiraay awale ko ci yoon ci Assemblée nationale. Donc def nañu ko comme ni ñu ko war a defee, donte woon ni nag am na lu mu ci contesté ak yeneen député yu nekk ci opposition bi. Mais comme wax na avocat mu def décharge convocation bi comme ni ko yenn kay binde, na dem wuy ji, parce que ci wuy jéem xëy na mën na bokk ci liy jouer wàllu apaisement ci réew mi. Te nekkul lii mooy fin wu carrière am, quel que soit dund gaa ngi ci kanamam et mu am confiance ci boppam, mais respecte aussi réew mi comme patriote bi nga xam moom lay woote. Après convocation, na dem wuy ji yoon, parce que yoon moo ko soxla, parce que beneen sénégalaise moom moo ni daf ko tooñ. Na dem miimi tooñ googu ñu ko tuumaal. Jeex na.
Birahim, dafa mel ni médiation gi tàmbali naa def effet.
Ci li ñu njort, waaye mënaguñu wax exactement, parce que xam nga sànq Ahmed Aïdara mu ngi joxe benn journal bu xam ne ni avocat am moom d'accord na ci ñu, en tout cas réceptionné na li di convocation bi ba déchargé ko. Li ci kanam nag raw li bët, suba la, donc on attend de voir demain.
Li ci kanam raw li gët, waaye li leer ba leer, jàppale ne kon bëri woon na ci ay jegeñaale Ousmane Sonko wala ay ñu ko sopp ñu teg loxo, bëri woon na lool nag. Lañ leen doon toppee bokk na ca booloo, maanaam dox doxinu lu yëngal réew mi wala déggoo ci ay kaddu ngir nag def definu ñaawteef. Loolee nag ci boppam moo sabab ñu teg leen loxo, waaye nañu leen tegee loxo it bëri na si ñu nga xam ne nii tàmbali nañu leen bàyyi, ku ci mel ni kon Dame Mbodj, Karim Xrum Xaax, waaye it 18 ci ay ndaw yu nga xam ne nii ci gaaw bi la ñu leen tegoon loxo gannaaw bu ñu doon bëgg amal ab manifestation fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñu dikkaat ci ànd seen Fatou Lambe Diop.
Ñu daal di ni arrêté, defuñu fa week-end bi rek ngir ñu daal di ni bàyyi moom Dame Mbodj ak Karim Xrum Xaax, ñu daal di libre. Seen avocat sax, maître Khoureychi Ba, ci muru Facebook am da daal di bind ne libération yi mi ngi daal di wéyandi ba léegi. Dame Mbodj, Karim Xrum Xaax, ñoom ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ci ab manifestation non autorisée ci place de l'Indépendance, ñu daal di leen di bàyyi. Bàyyi boobule sax ginnaaw ba nga xam ne itamit G20 daal di ne woon yuuxu ne nag dañu bëgg ñu bàyyi Dame Mbodj ak ñeneen ñi nga xam ne ay enseignants lañu. Jàpp Leen ci wàllu mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, tey ñoom dinañ décréter grève totale ci lundi bi. Ba tax na ñoom ñi lee daal di libre ak i nag ñeneen ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ci manifestation boobu nga xam ne kenn autorisé wu ko woon. Seen bàyyi bi nag bokk na ci li nga xam ne rek dina wàññi nit yi nga xam ne jot nañ leen jàpp boobu ba léegi ci wàllu mbirum Adji Sarr.
Fatou Mbaye Diop mu ngoog. Mu mel ni kon bëri na ci El Hadj Mouhamadou Mansour ñu nga xam ne tegoon nañ loxo, tàmbali nañu leen bàyyi. Mu mel ni kon fi mu nekk nii de, mënees nañu wax ne li muy li siy xeeñ neex na.
Loolu mooy li war a am. Loolu mooy li war a am. Xëy na nag am na ñenn ñu bàyyi, am na ñoo xam ne bàyyiwuñu leen. Kon xëy na mun naa am bokkuñu benn motif bu tax ñu arrêté leen, doonte woon ni objectif bi ñu doon xeex ñoom ñëpp ñoo ko bokkoon. Misaalu Clédor Sène, Assane Diouf bi ñu yóbbu kaso, xëy na ñoom li ci yokk peut-être audio bi ñu doon jàllalante ci ñuy woo nit ñi ci wàllu fitna, joxe rendez-vous benn mercredi ak yu mel noonu. Bon, ci li ñu foog. Mais de toute façon bàyyi mooy li gën pour indi apaisement ci fi réew mi toll. Parti politique faw mu ànd ak ay militants, moo xam mu nekk enseignant, moo xam ñu bokk administration. Bu fekkee comme li arrivé Ousmane Sonko arrivé woon na, faw ñu def ay manifestations. Jëkkewul ci Ousmane Sonko, donc kilifa yi ñoom itam am nañu part de responsabilité ci wàllu apaisement, surtout bu fekkee Sonko nangu naa wuy ji, nañ commencé bàyyi militants yi nga xam ne xëy na dañ leen jàppe woon ay soi-disant rassemblement ak yooyu, pour yëf yi gën a calme, Ousmane Sonko dem wuy ji ci calme, réew mi daal moo gën.
Réew mi daal, Birahim. Kon nag mu mel ni kon 17 yi jigéen yi Pastef yi nga xam ne dañ leen tegoon loxo ci buntu kër ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ñoom retour de parquet la ñu leen may. Fu ñu bàyyee ñoom Dame Mbodj nag, nga xam ne ñoom jot nañu sax doon amal manifester, soxna yooyu nag wax fa dëgg waroon nañ leen mën a bàyyi.
Waaw, mais xam nga bu ñu waxee retour de parquet di maanaam procureur moom moo yebal ñi nga xamee ne ñoom ñoo jàppoon ñooñu, ne leen am na leen loo xamee ne war ngeen ko ci xool ba noppi. Bu ñu dellu see peut-être ñuy doog a xool ndigam dañ leen bàyyi am déet. Waaye bu ñuy jàpp nit wala ñuy bàyyi nit, lépp dafay war a tegu ci wàllu principe la ñuy wax, ci wàllu yoon lay tegu. Donc yoon bu ñu jàppee ni ki ñu téye amul sañ-sañ wala amul lenn luñ ko téye, dañ lay bàyyi nga dem.
Clédor Sène moom wax nag Assane Diouf, jàppale ne ñoom it sous mandat de dépôt la ñu leen yóbbu. Doyen des juges moo fa jaar. La ñu leen daan toppee wala sax lu ñu leen toppee moo di maanaam waxtaan ci seen biir ngir dox li ñuy woowee kon association de malfaiteurs, waaye it petoo ci seen biir ngir nag xool def ay pexe ngir yëngal réew mi. Mu mel ni sa Sédhiou it am na ci juróom ñu nga xam ne ni dañu woote woon ab ndajam rassemblement, waaye foofee la ñu leen fekk daal di leen fungaat yóbbu. Bokk na sa ñetti ci ay jigéen. Si jigéen ñooñee bokk na ci it ka nga xam ne moom moo jiite Pastef foofee sa Sédhiou. Leeral yi ak Ibrahima Diallo.
Gannaaw bu ñu leen teggee loxo altine gi ci suba si ci doxum ñaxtu bu ñu naroon amal te kenn autorisé wu ko, mujjee nañu leen bàyyi bu 14 heures waajee jot. Tollu woon nañu 10 nit ñu jotoon ci ràññee mouvement jigéenu Pastef di Fatou Bintou Diédhiou mi ñaawlu arrêté bu ñuy arrêté ay militant Pastef.
Parce que mënuñu continuer di noppi. Lu ñu metti mooy ñu ngi jàpp suñu ay camarades patriotes, ñu ngi leen di jàpp n'importe comment, di leen fekk ba ci seen biir kër wala ñuy manifester pacifiquement. Te ñoom en tout cas ñu ngi profiter ci pandémie bi, réprimander, di def lu leen neex ba pare bañ génn.
Jotoon nañu nax policiers yi ñu nekkoon di leen xaar ci marché central fu ñu naroon amal seeni déclaration. Gannaaw bu ñu formé ay groupuscule yu bari, ci la ñu envoyé wante ay message pour daje ci rond-point Jules Kounda, ci la ñu mujjee amal seeni déclaration.
Def nañu demande d'autorisation, ñi bañ ñu koo accordé, parce que ñun lu ñu bëgg ñu déglu ñu pacifiquement, ce sera dee bi mbaa liberté bi.
Patriote yu nekk ci commune bu Sédhiou ñu mer ba futu, xamle nañu ni dinañu def seen kéem kattan ngir amal ay marche nekk lu nga xamante ni constitution bu Sénégal moo leen ko jagleel.
Ñi bawoo sa Sédhiou wutali sa Tëngéej, goxub Kumbala mbax kër député Seydou Diouf ba nga xam ne ni ki démb dafa amoon ay ndaw yu ko song, daal di fay am lu ñu fa taal. Gannaaw jéye ga nag, jàpp leen ni amal nag janox taskatu xibaar yi. Ay jigéen ñaaleem nee nañu bàyyi lépp ci yoon, ndax nag kalaame nañu alxam. Ñu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Incident bi mi ngi amee ci bi 20h30 jotee, di ay ndaw yoo xamante ñu muur seeni xar kanam, ñoom la ñu ca joxoñ baaraam. Ñoom ñee sax ci témoignage yi ñu jot a am, dañu daal di wut ay pexe noo xamante ne noonu la ñu neutraliser ki nga xam ne moo di gardien kërub ki nga xam ne moo di président bu commission des lois ci Assemblée nationale, di honorable député Seydou Diouf. Moom sax mu nga woon ca béréb ya bi jamono yi ji nga xam ne si la njombe bi doon am. Lu mat ay 10 ndaw yoo xamante ne dañu yor ay butéel yoo xamante dañ ko taal sànni ko ci kaw miir ya ak ca biir kër ga. Amul sikki sàkk ne daal joxoñ baaraam ki nga xam ne ñoo wala bokk ñi nga xam ne ñoo di ay jege naa leen parti Pastef, ndax jàpp ne ñoom seen kilifa di seen leader ci ay déclaration.
Mu ngoog, ñu jégalu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak nag jigéñaale Seydou Diouf yi seen janoox taskatu xibaar yi. Daañu ci dikkaat si suñu yeneen jotaay yu xibaar. Niñ leen ko waxee ci ndorteel li, xam ngeen ne fa 2 fan ci weeru mars atum 2020, 2 fan ci weeru mars atum 2021, jàpp leen ne jàngoroy coronavirus dañu dëkk ndox moom mu mat tax léegi benn at. Lu mu gàtt gàtt, 800 ci ay doomu aadama ñàkk nañu seen bakken. Lu ëpp kon 30,000 si ay doomu aadama it mbir yi laal na leen. Mu mel ni kon nag, El Hadj Mouhamadou Mansour, benn at a ngi nii ñu dëkk ndox jàngoro ji. Matukaay yi ñu si jël bokk na ci couvre-feu bi ci mujj mooy diggante diwaanu Thiès ak Ndakaaru. Ndax gis nga ne kon matukaay yooyu ñu jël porté nañu seeni fruits?
Non, du tout, porté wuñu dara, parce que wopp ji maam bi mu duggee Sénégal le 2 mars bis nekki tey un an, daanaka ni mu doon doxee lay doxee. Xam nga dañuy wax première vague ak deuxième vague, xëy na Sénégalais mu bëgg toppandoo rek ci réewu tubaab bi, mais daanaka wopp ji mus arrêté benn yoon, parce que depuis le 2 ba léegi, chaque jour ñu def benn point yu Covid bu ñu annoncé ñu faatu wala nombre boo xam ne dal na leen. Xëy na entre temps ci événement yi fi amaat dafa jékki-jékki commencé waat di yokk ci ñiy contaminé wu. Alors xëy na dañu gën a yaatalaat méthode bi ñuy defee test yi, mais wopp ji mosu fee jóge. Mais bu ñu xaymaa dong ñi nga xam ne faatu nañu ci maam ak ñi nga xam ne tamit dal na leen, dafay gàtt. Mais ñi nekk ay victimes indirectes ci tawat ji moo ëpp fuufi ndolle. Sànq ni nga ma laajee question muy couvre-feu bi, tey ñaata nit seen wàllu koom-koom moo tënku, ñaata doomi Sénégalais ñoo doon liggéey ci marché hebdo yi muy luuma yi, seen lépp taxaw, ñaata père de famille la ñu dàq seen ay entreprise, ju ñu ngeen ko sànq ci King Fahd Palace, ñaata nit ñoo doxleetul ci wàllu transport. Daanaka nit mënut a xayma tey situation bi nga xam ni moom la Sénégalais yi di jànkuwanteel. Dajale nañ fi ay xaalis bu bëree bëri boo xam ne ba léegi Sénégalais yi ñu ngi ci laaj ay compte, muy dajale xaalis bi ñu dajale woon jëndee ko ay macaroni ak ay diw ak yooyu. Ba léegi si muy ndimbal bi bu Mansour Faye bi dem na ba jógee ci ministère boobee te joxewul ay compte, te Sénégalais yi war nañu xam, parce que du woon caisse noire lu ñu doon dimbalee nit ñi la. Certes ba njiit réew mi amoon na loi d'habilitation bi ko doon tax muy gouverner te du laaj kenn benn autorisation, mais teewul boo dépensé war nañu am ay compte, parce que ñu taxawaloon benn commission de suivi buy xool xaalis bi nu ñu koy jëfandikoo. Yooyu yëpp doon ci benn at yoo xam ni Sénégalais yi ñu ngi koy souffrir ndax Covid 19. Ñu doyal ci nag sëkk, sans compter cabale yi ñu fi def ci ay nit yu ñu foog ni am nañu ko, wala ñu jóge à l'étranger ñëw, ñu dem cueillir leen seen ay kanamu njaboot. Waaw, dem ba mel ni kuy xaw a ber, kuy xaw a stigmatiser ñi nga xam dañu am tawat ji. Yooyu yëpp doon ay conséquences yoo xam dañu ko war a fajaat, dañ ko war a dabaatalaat, parce que Sénégal yi bëri nekk nañ ci victime wopp ji daal moom. Gestion bi vraiment maam ba léegi si mënaguñu ko contrôler nag bu ñu waxantee dëgg, parce que même ci wàllu vaccin yi donc yaa ngi gis am na ñuy demander, dañuy dem bëgg a vacciner wu ji, ñu ne leen yéen doo leen priorité. Ah, mel ni fi mu nekk nii première vague bi ñëw ci vaccin yi dañ ko jagle les VIP. Yooyu yëpp itam c'est à dénoncer. Alors ñu war ko xoolaat ba xam nan la ñuy amee gestion bu baax. N'empêche nag teewul ñu féliciter yenn ci ay partis ci sénégalais, mel ni ministère de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, ci ay communication, ci ay volonté yi nga xam ne am na ko, surtout ba ci vaccin yi moo jëkk a vacciné wu, c'est à saluer. Bi ci des mooy way takk der yi aussi, njàmbaarte gi nga xam def nañu ko. Mais bu weesoo loolu, gestion globale bu gouvernement bi ci Covid 19 dafa mel ni ba léegi seen kanam mool wu dagg, mënaguñu ko contrôler.
Mu ngoog Birahim, kon nag benn at ñu dëkkandoo li nga xam ne moom mooy jàngoroy coronavirus, du ñàkk tey jii le ministre Abdoulaye Diouf Sarr dana jàkkaarloo taskatu xibaar yi def le point. Fan nga yaakaar ne kon jamono ji foofu la war a duut baaraamam?
Waaw, xam nga yaa ngi wax ministre de la santé, mais évaluation bi warul yem ci ministre de la santé. Mansour mu ngi koy junj léegi. Am na évaluation ci un an yi yoo xamee ni war na dem tamit ci sur le plan économique. Am na plan de résilience boo xamee ni teg nañ ko fi ci njiital président de la République, ministre de l'économie, ministre du budget, ku ci nekk ci secteur boo gis am na ku ci nekk benn évaluation boo war a def ci gannaaw un an bi nga xamee ni mbas mi dugg na ci réewum Sénégal. Léegi nag lu jëm ci ministre de la santé, évaluation bi mu war a def mooy déjà bu ñu xoolee sur les chiffres, mën ngaa njort ni Sénégal sonn nañu ci wàllu nit ñi faatu wala ñi am coronavirus. Mais boo xoolee par rapport ak yeneen réew yu nekk Afrique, dañ la naan ni Sénégal peut-être mu ngi ci troisième wala quatrième position en termes de décès wala en termes de sévérité coronavirus. Il y a un effort à faire donc ci wàllu woowu ba nga xamee ne ministère de la santé, comme ñu ngi koy def depuis le début de cette pandémie, jël mbir mi à bras le corps. L'essentiel mooy bu ñu defee seen évaluation, ñu mën a xool perspective yi te maanaam fan lañ jëm ak feebar bi.
Fan la ñu jëm, lu mu ci mënti doon de xeex jàngoroy coronavirus gi, fi ñu si mujjee toll moo di ñàqu mi, di campagne de vaccination bi. Coow li bari na ci lool nag, ñi ne dañuy ñàqu, duñu ñàqu, dañuy bindu, duñu bindu, ak ñi war a moom ñàqu geex ña ko war a moomut. Jàppale ne loolee yëpp dañ ciy dikk ànd see Alassane Balde.
Talaatay tey bi doon nag talaata bi nga xamante ni sénégalais duñ ko gaaw a fàtte ci seen giiru dund, jëm nag ci xeexu mbas mi di Covid 19. Loolu yi gannaaw bi nga xamee ni tey la def ak gannaaw bi mbas mi duggee ci réew mi, dafa tombé it ci bés bi nga xamante ni moom la ñu daal di tàmbale ñàkk bi ci mim réew. Gannaaw bi nga xamee ni sax jooru mi njënk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr nag moo nekk sénégalais bi njëkk ba ñu daal di ñàkk ci fànn googee. Waaye laataa ñu yegg foofu nag, yoon bi sore woon na tey fii jafe woon na lool gannaaw coow li nga xamante ni moo lëmbewoon jëm ci yooyee vaccin. Njiitu réew mi moo daal di nag yëkki ay kàddu, xam ne ni niiw àdduna wërngal këpp di defee, Sénégal nag mënta mucc ci fexe ba vacciner li nga xamante ni mooy ay doomam. Ci noonee lañ daal di tàmbali tractation yi, jaaree ko nag ci initiative COVAX. Waaye nag gannaaw bi nga xamee ni mbas mi mu ngay gën di faat doomu aadama ci ñaareelu vague bi, tax nag njiitu réew mi daal di yëkki koppar bu takku ci réew mi, jënd lu toll ci 200,000 ci ay dose. Loolee sax waral ñu daal di tàmbale lii di ñàkk mi ci réew mi. Ci jonni tey lu ëpp 30,000 ci ay doomu aadama ci cible prioritaire yi daal nañ leen ñàkk, boole ci njiitu réew mi Macky Sall ci boppam. Boobu ba nigi nag yëf yi ñi ngay wéy lu jëm ci wàllu vaccin yi, ndax Sénégal mi ngi xaarandi lu toll ci 324,000 vaccin AstraZeneca. Loole nag ñu fas yéene ko dalloo niki ëllëg, bawoo ci initiative COVAX bi Sénégal bokk.
Du ñàkk daañu ci ñëwaat ak El Hadji Mansour si 30 minutes bànne yeex ñoom seen ay ca ñëwaat du jëmale ci wàllu vaccin bi ba tey, ak nag kuréel gi nga xam ne moom moo ëmb médecin yi, pharmacien ak dentiste yi nga xam ne ñoom seen bëgg-bëgg moo di ñu boole leen te ñañuy ñàkku, ndax man nam nañu banque seen loxo si diirub 2 fan, ndax dafa mel dañu leen sa beddi. Docteur Moustapha Cissé moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Reconnaître te loolu dañuy wax rek ne du tey rek, parce que seetlu nañ ci même ci motivation Covid yi aussi loolu moo amoon, ndax dañuy considérer dees yi ñoom bokkuñ ci hôpital bi. Te loolu nag dañ cee naqaru, ndax soo xoolee si hôpitaux yi ñuy wax ne dees yi bokkuñ fa, soo demee dees yooyu seen bopp ñoo nekk en première ligne. Kon su fekkee dañoo ñëw duñ leen ñàkk, je crois que c'est une discrimination et loolu duñ ko nangu. Danañ dem en grève, ñu xaar ba xam comment ça va évoluer. Su fekkee ne
Coowal massage 30 minutes bi, xëy na boo nekkee ci biir secteur bi, de toute façon tu as ton mot à dire, mais wax dëgg yàlla yëguguma fu coronavirus amee effet ci bëñ. Xëy na nag comme ci milieu santé lañ nekk, man daal gisoon naa plutôt ñi nga xam ni ñoo jàng santé communautaire. Wax dëgg yàlla ñooñu gis nañu bi ñu leen ci dugalee effet bi nga xam ni am na ko, ba ci même confiance bi askan wi am ci population bi, ñoom am na rôle bu ñu ci joué. Yëg nañu démarche yi ñu ci doon def, parce que ñoom toujours dañu nekk contact direct ak malade bi, surtout santé de la reproduction nga xam dafa gën a yaatu ci suñu mbokki kaw kaw yi nga xam seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi am doom di gaañu ak ñooyu. Moo tax ñi nekk ci secteur ci pàcc boobu muy santé communautaire, ñoom ñoo gën a jige askan wi. Ñooñu bi ñu ci duggee, gis nga effet bi mu def ci xeex coronavirus. Quant à dentiste nag, bon, wax dëgg yàlla du ma leen xeebal seen jàmbat, xëy na am na fu ñu ko teg. Bon, mais question bu ma leen di bu may bàyyi la maam ba gën ci xóotal ci wàllu gëstu quoi.
Collectif bi Birahim, ay médecin lañu, pharmacien ak ay dentiste.
Ah, ay
Boo nee médecin, pharmacien ak dentiste, ñoom ñett ñëpp dañuy jege loolu. Ñii di ay malade, parce que le dentiste am na sax ni muy jegee peut-être malade bi sax moom moo gën a dentiste bi, comme les pharmaciens, parce que ñoom malade yëpp wala képp kuy dem, am na ñoo xamee ni dañuy def automédication, ils préfèrent sax dem pharmacie ba noppi. Donc ñooñu, comme dañu wax ni personnel médical, bu ñu waxee personnel médical, ñi nga xamee ni ñoom ñooy ñëpp ñi nekk professionnel ci wàllu santé, dañ leen ci war a boole. Te professionnel de la santé yamul ci hôpital Dalal Jàmm wala yu ni mel, mais daanaka structure yëpp ak médecin yëpp ñi yëngu ci wàllug wér-gu-yaram, le pharmacien moom mooy gën a jege souvent le malade, ndax ba nga génnee hôpital, pharmacie ngay jubali. Le dentiste également ci médecine la bokk, pharmacien yeeg chirurgien yeeg ñoom ñëpp. Donc je pense que comme ñoom dañu wax ni priorité bi mooy personnel médical, war ñu ci am xaaj ak seen. Ñu ngi dégg ñenn ci ay étudiants yoo xam ne dañu nekk médecine, étudiants yi nekk médecine, mais ci yenn par exemple CHU, nu ñu koy waxee centre d'œuvre, centre hospitalier universitaire, mais étudiants yooyu ñoom ñooy daanaka liggéey liggéeyu médecin yëpp, ñoom ñoo fay gën a nekk. Donc ñooñu tamit bokk nañu ci lu ñu war a doon ay priorité pour ñu mën leen a jox lii di vaccin.
Pourtant taskatu xibaar itam si priorité leen de. Ñun comme te ñooy dem di couvrir, ñooy jege maladie.
Peut-être moins, mais en tout cas ñii di personnel médical, fu ñu mën a jógee ak niveau bu ñu mën a am, yaakaar naa ni bokk nañu, parce que ki ci nekk ci accueil bi ci buntu hôpital ba, accueillir malade bi sax pour orienter ko, bokk na ci personnel bi.
Ayca, ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon.
Bàkk ba jib, Pape Mante Mboup daal di teew, ma naan ko asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mame Mbaye Ndiaye.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
C'est que Yacine dinaa bàyyi di dee neex moom, parce que Yacine daf may perturbé te da koy neex.
Ay non, Yacine moom bokk rek.
CAN U17 Maroc 2021, ñaari jongante xaritoo lañ fas yéene amal ci ay bés bi.
Waaw, Sénégal nag jàppal ni gannaaw ba ma qualifié ci CAN U17 bu ñu fas yéene amal ci nag weeru mars gi ñu jëm, gi ñu nekk nii sax foofu ca Maroc. Kon ñu jàpp ne nag dina amal ñaari jongante ak xaritoo ci digganteem ak FUS bu Rabat lay doon ak Académie Royale bu football bu Maroc. Ñaari club yooyu nga xam ne doomu sénégalais yi di nag di Demba Mbaye mi fi nekkoon ancien coach Génération Foot ak Pape Boubacar Gadiaga nekkoon coach bu Jàmbaar, ñoom ñoo fa nekk. Kon ci leeral ñu ànd ci ak Soxna Fall.
Wàccaay gi ñu ngi koy wéyal ci U17 yi. Am nañu ñaari match xarito diggante le 7 ak le 10 ca Maroc lay xewee, foofee nga xam ne la ñu amalee Coupe d'Afrique des Nations U17 yi du 13 au 31 mars. Ñu war a cee daje ak FUS de Rabat mi nga xam ne Demba Mbaye mooy directeur de centre formation bi. Coach sénégalais bi tam moo yore en charge lu jëm ci wàllu gestion li ëmb catégorie bu centre de formation FUS de Rabat bi, ak tam conception au projet de jeu, définition, application ak processus de formation des jeunes joueurs. Ñu mën a jàpp tam beneen jongante seen diggante ak Académie royale de football du Maroc bi nga xam ne ancien coach bu Jàmbaar bi Papa Boubacar Gadiaga moo ko yoree. Coupe d'Afrique des Nations bi nag war a am ci ville yi di Rabat, Mohamed Media ak Casablanca. Mu nekk ci groupe C bi ñu jàpp ni dafa kawe lool. Sénégal war a daje ak tenant du titre bi Cameroun mi nga xam ne day def kem kàttanam ngir garder rang de leader am, Mali mi wane boppam bu baax ci catégorie jeunes yi, waaye itam ak Afrique du Sud mi dikkaat gannaaw ba nga xamee ne moo finaalu woon atum 2015.
Soxna Fall, kon ñu jàpp ne nag fédération bu football bu Sénégal ak FIFA, niki noonu tamit mairie ville bu Thiès, ñoom ñu ne nag dinañ amal ab tukkib nemmeeku niki ci alxames bi foofu ca stade Maniang Soumaré ngir nag saytu liggéeyu lu jëm ci wàllum pelouse bi ak lu jëm ci wàllum tribune yi ak gazon bi. Ñu jàpp ne sax lu jëm ci wàllum tribune bi nag, fédération bi moom moo ko nag financé ci lu toll ci 70 millions si suñu xaalisum réew. Gazon bi nag, FIFA moom moo ci indi ab ndimbal jàppale ko fédération bi ci lu toll ci 175 millions buñ koy xayma, kon toll na ci 300 000 dollars.
CAN U20 dafa mel ni final bi mu ngi war a dox ci diggante Ghana ak Ouganda.
Waaw, ni ki démb nag la ñu amal lu jëm ci wàllum demi-finale yi. Kon Ouganda gulet muy participer ci boobule compétition, waaye nag démb da ci wane ab taxawaay gu am solo gannaaw ba mu daanee ñii di waa Tunisie 4 bal kon ci 1. Ghana moom ñu jàpp ne moom dafa daan nag ñii di waa Gambie 1 bal ci dara. Kon ñu jàpp ne nag final gi dinañ ko amal ni ki ci samedi gi ci diggante nag ñii di waa Crâne yu Ouganda ak Black Satellite yu ñii di waa Ghana. Samedi bu 20h jotee la, waaye nag balaa boobu ci àjjuma ji 20h ci diggante nag Tunisie ak Gambie la doon, ngir nag ñu xam ban équipe moo jël ñetteelu place bi.
Lan lañ mën a jàpp ci wàllu athlétisme?
Wàllu athlétisme, jàppale nag Centre africain de développement bi nga xam ne nag kii di El Hadji Amadou Diaba nekkoon médaille d'argent ci Jeux olympiques. Ñoom ñu ne nag nit ki nag démb la ñu tàmbali ab session de formation jagleel ko entraîneurs yi ci niveau 1. Ñu gis ne nag faaw nag waxtu wi ñu tàggat entraîneurs yi ngir nag lu jëm seen wàllum retraite ñu mun cee bàyyi xel, ndaxte gis na ni daal loolu léegi moo mën a tax ñoom ñi le bés bu ñu bàyyee seen intégration mën a gën a yomb. Di fàttali nag ni boobule formation kon réew yu mel ni Sénégal, Cameroun, Bénin ak Niger, ni ki noonu Gambie, Burkina Faso ak Madagascar, ñoom ñoo ca waxtu wi foofu ca nag boobule centre di Centre africain de développement bi nga xam ne Amadou Diaba moom moo ko jiite. Kon Mame Mbaye Ndiaye, fii la xibaaru tàggat yaram yi buure.
Dig daje.
12h la doon ak Birahim Diadji Touré, ànd ci ak Yacine Seck.
Yacine Seck, 13h.
El Hadji Mouhamadou.